Jërë ngeen def yéen ñi taataane xibaar yi fii ci Fajar TV, dal leen ak jàmm. Xibaar digg njoloor yi, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Mbacké, ngeen ci ànd ak seen mbokku Cheikh Mbacke. Asalaamaaleykum. Xibaar yi nag bokk na ci pàcc bu yaabuñ jagleel njàngam ba tey. Xam ngeen ne tey la benn fanu septembre nag, muy université yi nekk ci diwaanu Sénégal gi yëpp war a ubbi tey ji ci benn fanu septembre, ba mu des nag université bu Ziguinchor. Li ko waral, ñoom nag dañoo puusaat waxtu wa nga xam ne ci lañ war a dooraat seen njàng ba yokkaat na ci lu toll ci benn weer. Kon ñoom 1er octobre lañ war a commencé seen njàng ca diwaanu nag, wala bokk ca diwaanu fële ca Ndakaaru nag. Xam ngeen ko, ndongo ya fan yii yëpp ñooy doon xultu nag naan groupe yi nga xam noonu lañ bëgg a def ndax kaaraange mbas mi di coronavirus am ci woon. Waaye démb nag waxtaan am na ñoom ak kilifa yi nga xam ne ñoo jiite école boobu wala université boobu, université bu Ndakaaru. Ba tax na nag solution am na démb ba tey jii, kon ñoom ñëpp dinañu duggaat ca classe ya. Université Gaston Berger la ñu jëm nag ba nekk ca Ndar, lu toll ci nag ñu toll ci 10,000 nit ñoo fa war a jànge. Waaye nag ci ndorteel gi 4000 nit rek la ñu fa xaar pour ñu ñëw. Comme ni ñu ko waxee, par groupe la nag ci wàllu njàng. Li ko waral nag ba ñëpp ñëwanoo nag ñu ñàkk kaaraange, moo tax nag ki nga xam ne moo jiite université boobu wuyoo ci turu Sëñ Ousmane nag di fàttali ñi nga xam ne ñooy ndongo yi ak ñi nga xam ne ñoo fay jàngale tamit ñu gën a respecté, jàppale leen ci mesures bari yi nga xam ne teg nañ ko. Nee nañ masque moom dara du fa manqué rek, waaye dañuy ñaan rek ñi nga xam ne ñooy étudiants yi ñu gën a góorgóorlu, respecté, ànd ak ñoom kaaraange gi ñi nga xam ne noonu lañ ko bëggee rek, ñu jàppal leen ci lépp nag, amul lenn loo xam dina fa manqué jëm ci masque, sel ak lépp loo xam ne dañ ko soxla rek pour mën a daw mbas mi di coronavirus. Ba tey ci wàllu xibaar tamit, ci wàllu école yooyu lañ di des nag. Fii nag dañuy jëm ci benn village nag bu tudd Ji Momar Gueye. Ji Momar Gueye nag ma nga nekk ca diwaanu Kaolack di ab village nag. Ñoom nag seen école jàngalekat dañoo ñëw lool, ba tax na nag ñoom ñëpp nag ñuy yuuxu wàllu nag, bëgg nag ñëpp ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu école yooyu ñu dégg leen ci nu mu gën a gaay. Li ko waral nag, ñoom jàngalekat yooyu dañoo tiit ndax seen taax yi màgget na màgget goo xam ne nag jàpp nañ ne bis dinañu wal du yàgg dara sax nag moom mbaa bu seen kaw. Loolu nag la ñuy ragal, ba tax ñu yëkk seen kàddu di ñaan kilifa yi nag ñu taxaw leen ci nu mu gën a gaawee. Ba tey ci wàllu xibaar bi yoon nag dañuy dem ci coowal Tobène ga nag la ñuy des. Mel na nag jeexagut ba tey, ginnaaw nag bañ ca jàppee ñu bare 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 nag, bokkoon na nag ki nga xam ne jàppoon nañ ci muy wuyoo ci turu Abdou Dieng. Abdou Dieng moom nag bokk na dañ ko jàppoon méttal ko méttal bu méttee méttee, ci buñ sukkandikoo ci ay kàddu ko ñu ko def nag du ñenn ñu dul policiers yi, waaye takk der ginnaaw bañ leen jàppee nag, loolu moo naqari nag waa askanu Tuubeen googu, naqari tamit nag waa droit de l'homme. Ba tax na nag ñoom ñëpp nag ñi nga xam ne ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama te nekk ci réew mi ci bitim réew yëpp, ñoom ñëpp nag ñoo ngi fi dang takk der yooyu nga xam ne ñoo def loolu, jàpp ay nit di leen méttal ci ñoom méttal bu doy waar nag. Moo tax nag ñoom taxaw temm ne yoon nag na ci def liggéeyam ci ñu gën a gaay te buñ ci am parparloo benn yoon, ñu xool ba xam fan la dëgg ci féete. Ñaareelu xaaji xabaar yi lañ jëm ak yéen, boo leen taxeetloo rek ñu faram-fàccee leen ko coronavirus bi fii ci sunum réew. Ni ngeen ko waxee rek, caytu gi nga xam ne dinañ ko def te ñu koy nag siiwal tey nag, caytu gi toll na ci 844 ñu am coronavirus, ma ngay gën ci wàcc nag bi yoon nag 44 rek ñoo amee coronavirus tey jii fii ci sunu réew. Cas contact yi nag 25 la, cas communautaire yi 18. Cas communautaire yi nag 18 nag ñu ngi am ci diwaan yi mel na Saare yaa nag moo jël raw gàddu am na juróom moom, Matam am juróom, Nioro am ñaar, Thiès am ñaar, Dieuppeul am benn, Dagana am benn, Kolda am benn, aussi am benn, Richard Toll am benn, Saint-Louis am benn, Ziguinchor moom itam am benn. Mu mel ne nag ñii moom fañ leen ba ñu wér, am nañ yaakaar ne dinañ génn tey nag. Mu toll ci 45 ñu nekkoon ci hôpital yi, kon wér nañu, dinañu génn tey. Cas grave yi nag instant bi am nañ ci lu toll ci 31 nag. Kon nag Sénégal la mu amee premier cas ak léegi, nekkoon 2 fan ci weeru mars ba léegi. Sénégal wàññi nañ jot a am coronavirus fii ci sunu réew, mu toll ci 10,365. Ñi ci wér nag ñu faj ba ñu wér toll na ci 9,484. Ñi ci ñàkk seen bakkan nag toll na ci 284, mu des lal hôpital ñuy faj 3,000 nit nag, 3,886. Lii lañ fi indi woon ci ay xibaar nag, ci lañ ki doon jotalu kenn ku du seen mbokk Cheikh Mbacke ànd ceeg waa Fajar TV. Jërë ngeen def, yeneen i xibaar juumul guddi lay doon. Man nag maa ngi leen jox dig daje suba incha allah ci yeneen i xibaar. Wéy leen topp suñu programme bi gën a neex na sunu kanam. Yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga mu ci jàmmarloo, Yàlla na sotti jàmm ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla may kenn jàmm.